Sëriñ Fallu radiallahu taala anhu mas naa andi Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo ab kaamil boo xam ni mooy kaamilub 33 ci mu bindal sëriñ bi. Sëriñ bi foon ko ni ko Alxuraan ji mel na ni na ko saa boroom wàcce woon, maa waat ëppul yeesul. Sa boroom nee na nga bindal ko kaamil bu mel nii. Mu ni ko yow mën naa laa bindal, waaye moom bu ma binduloo damay fay. Sëriñ bi ni ko demal bind. Ba mu ko bindee ba andi ko, Sëriñ Tuuba xaadaloo law maxtarloo ni ko mel na ni booba, loo bëgg mu fay la ko. Mu ni ko képp koo xam ni turu Sayxul Xadiim bu tàbbee ci sam nopp sab xol sedd nga tàbbi aljana ci lu dul hisaab. Sëriñ bi ni ko ma laaj ko saa boroom, jug julli ñaari rakkaa ni ko sama boroom nee may na la ko, mel ni Yàlla fayal. Sëriñ Tuuba